ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte, contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di nuyu képp koo xamante ne yaa ñu bàyyi xel, waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ca lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Waaye mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Grand Yoff, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Nandi Fall, le grand champion. Déggaguñ nag combat am, waaye loolu yëpp dinañ ko waxtaanee. Moom mooy delloo avance wala adversaire yi ñoom ñoo parewul wala lan la. Waaye tamit dinañ waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu woowee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Nandi, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay di onze billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm fi nga ma fekk Arafat Grand zone 7B bi yëpp, di gërëm place bi nga ma fekk mi sama place raq mi mboju. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla, place bi Yàlla na saawaan baawaan. Kontaan bu baax a baax fi nga ma fekk bu baax, ndax lii suñu place, suñu fierté la quoi. Sa raq bu demee ba tëjee place comme fierté la quoi. Comme nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, place bi Yàlla na saawaan baawaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na yokk ba mu yokk ci barke Muhammad, mu nekk ay place place. Loolu lañ koy ñaanal quoi. Di nuyu waa site bi yëpp, ah di nuyu ñëpp, képp ku ñuy seetaan bu baax, di la bëgg bu baax.
Acca, nuyoo bi am na solo. Ñu gis ki nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné. Yaakaar naa ni avant muy bëre ki nga xamante ni mooy Jokkel, yéen ñaar yéen njëkk a jëflante. Tey jii nan nga jàngatee li nga xamante ni mooy situation ci làmb?
Waaw, Papa ndeysaan, combat bi yéene woon naa ko ndam trop. Dem naa ba si moom stade, moo tax ma dem stade, ma dem ñaanal ko ndam. Billaahi, sama xol laa ko tubbee woon, yéene ko ndam ngir du moom ndéygee moo tax quoi, ndax góor du yërëm góor. Waaw, su ma ko yërëmee leen ndéygee tax da nga xam ne ndéygee day dégg lu ne. Waaw, ndéygee nag ñu koy wax na muñ rek, jabaru mbër moo mel noonu. Te ginnaaw Yàlla, Yàlla da ko dénk tur. Su la Yàlla dénkee tur nag, natt yi bu la dalee rek mooy loolu. Waaye Yàlla na ko Yàlla teggil natt bi. Papa Boy Djiné, man li ma jàpp ni gars yi ngi wax mbirum sëriñ. Première mooy mbër bu teglee defet mentalam de pour mu ñëwaat foog Papa Boy Djiné li mu waroon def, takka ngemb li dem mbapati avant mi bëre combat bi. Su mbapatee lu bëri lu yenn woon ci kawam dina ko tegeeku. Ndax keroog gis naa mu sëq ngi Jokkel par bi ne prip waru woon reculer. Daa reculer ba Jokkel am confiance. Ba Jokkel am confiance. Ba Jokkel amee confiance si laa ne Papa saye man ba Jokkel amee confiance rek, Papa am na benn avertissement ba ñu mi-temps. Su ñëwee amul lu muy def lu attaqué. Ndax su attaqué wu lay ñàkk. Li mu waroon def, arbitre ne prip, mu dagg jéñ ji dox ci kaw Jokkel.
Est-ce que newul tey jii lu mu tegle ay défaite moo tax du nangoo jël yenn risques yeeg yooyu noonu?
Soo seetee li ma ko daanee si daanal combat yu baax, yegg na fa Jokkel. Moom da koy plaqué boobu mëninam la. Waaye ni ma ko daanee la xalaat Ba actionné wul loolu. Man gëm naa ne bu ko defoon Jokal da koy daan, ndax Jokal tànk bi jege si ko liirul bëre bi. Papa bu ñu ne jàpp na ñaari ngemb bul taf ko plaqué, man xel bi day dute. Ndax foofu yëpp lu koy waral mooy comme daanu woon naa si, su ma ko defee damay daanuwaat, looloo tax quoi.
Mais boo déggee gars yi naan ay bëreem dafa des wala dafa ñemewul, loolu lan la lay def?
Non, mental la rek. Loolu yëpp mental la. Mental bu baaxul, mbër sa mental bu baaxul, pour sa mën bëre fenn du yomb. Papa mental am moo baaxul sant bi.
Ci defet yi mu jógee.
Si defet yi mu jógee quoi. Dafa metti nga tegle sept defet, dafa metti. Sa mental bu baaxul, Papa bu doon mbapat dana génne lu bare quoi. Waaw, bu doon day mbapat dana ko sauver lu bare waaw.
Keroog état de forme am nan nga ko gisee, ñoom ñaari mbër yi?
Pour man nag, poids bu mu yoroon ci man moo gën bii.
Mu yoroon ci yow. Lu waral loolu?
Booy bëreeg Jokal da ngay diis. Combat bi am na ci doole woon, diisu si. Moo tax ba ko Jokal fële fabee rek day oyof, moo tax mu daanu daanu boobu.
Da nga jàpp ni combat bi dafa wàññeeku.
Waaw, dafa wàññeeku trop, wàññeeku na trop, xaw ma nag wax wàññeeku na trop ah waaw.
Am na solo, mais mbër mu tolloo ci moment yi, ndax dina yomb mu am benn mental bu fort bi actuellement?
Waaw, mental xaw naa yàqu ba pour mu ñëwaat du yomb. Ba ma ko daanee dafa doon man mii daan ko amul lu muy perte. Man Jokal bii daan ko nii. Jokal man pour man andiwul lu daan Papa.
Loolu laay wax.
Man de maa ngi esaat ndax Jokal toog naa mu ne 100 000 francs farewu ko ci làmb ji. Te maag Papa presque yàgg na suñu préparation. Ma daj ci coono bu metti. Comme nag Jokal mënu ñëw bëreeg buuse nii la ak moom. Mu ñëw bëreeg Papa pir Papa ñeme Jokal ñemewu ko woon. Waaw, baal mu ne ba Jokal dàq mu génn géew bi ba ñu mitaan la Jokal xelam dal ci combat bi, mu ne xam na kii mënumaa daan.
Foofu bu ñu xeexoon ñoom ñaar, bu ko woon ci xeex.
Papa du woon xeex, at bi day ne prix mu dox si kaw Jokal fermé. Na tànk bi degej wéccu tànk Jokal daw takku ndigg li daan ko mu ñibbi, loolu la waroon def.
Mais am na bëre bu mën a jaaxal Jokal.
Ah, Papa kay ñaaxul bëre boobu. Ñaaxul bëre boobu ndax mbapat ku mbapat. Dafa fendiwul si mbapat nag, Papa fendiwul si mbapat. Jokal moo dàq bëre Papa. Wante état bu Jokal nekk bu mu indi waru woon daan Papa. Ah, waru ko woon daan.
Actuellement li nga wax nga ni Papa dafa war a dem mbapat ji, mbapat yi.
Waaw, fu mu nekkaan mbër naaj bëre dóor bi topp àll bi fu lese am lese mu dem bindu. Boo ren di déwén nga xool. Ndax li mu daan daanu si arène bi yëpp day dañ. Su ko Yàlla nattoo ba mu dem demi final ci mbapat rek bokk na ci làmb waaw.
Mais moment yi metti na trop ci moom.
Trop, fu metti yem metti na. Man dama tegle defet, teg naa kaa defet mu metti woon. Man sama mental gu baax moo tax mu ñëwaat.
Mais doon nga si dégg ay da ngaa war a bàyyi bëre wala naa ak nangam?
Dégg naa ñu ne ma toog naa sa doon dof, gars yi ne ma bàyyi, da nga bàyyi bëre, ma leen waaw. An boobu maa xam li ma xam di defarwaat. Mbër dafay toll.
Boo toogee ci nit ñi ak moment yooyu na la lay def wala nga génn ci mbedd mi?
Mbër munul ñàkk baatu ginnaaw. Baatu ginnaaw mbër munu kaa ñàkk. Léegi nag ñooñu ngay dégg noonu, ngay dégg ci mbedd bi, bu leen gëm. Gëmal ne man li nekk ci yow loo am Yàlla la. Nit ku nekk ndogal da koy dal, jafe-jafe da koy dal. Mbër day am baatu ginnaaw, mbër bu amul noonu. Sénégalais xam nañu xam neex-neex.
Nga nekkoon ci.
Bu naqaree ñu la jagare ngay gis say mbokk. Ah, bu neexee ñëpp ñëwaat.
Mais instant yi moom neex na, yaa ngi ci ñaari victoire.
Non, man déggoolu na man Yàlla dafa maa sédd man. Man ñi may topp ci làmb toppee wuñ ma ay defet, dañ maa toppee man samay deret laay ñoo may topp ci làmb. Képp ku may supporter sama deret la, ma wax la ko.
Mais li gars yi di wax ay Papa dañ koo liggéey, dañ koo jàpp mystiquement yooyu.
Làmb daal booy ñàkk dañ la wax moytul ko xees gi, moytul ko njool gi, moytul ko gàtt gi. Yooyu yëpp boo ko defee sa xel doo gaaw ñëmaat. Am na sëriñ bi toogoon ba ma bëree ak moom ba pare, Ne Papa buñ ma ko joxee dootul daanu. Pour am na sëriñ yooyu jàpp nañ ci combat bi.
Combat bii nii.
Waaw. Yéene nañ ko ndam, man Yàlla moo antuwul.
Ok. Loo xam ne Yàlla moo koy programme.
Programme Yàlla la. Bu ma gëm ne sax ay mbirum gàllaaj ak yooyu. Ndax xam na ni loxo def loxo mën na ko dindi, même bu dee loolu am na. Waru kaa gëm. Waru kaa gëm. Yaa ngi dégg li mu wax. Essentiel moom lu mu war a gëm mooy combat bi passé nag, bu doon maay moom damay jóge, du ma ngemboo Géejawaay.
Ok.
Génn bu muy génne Géejawaay beneen da koy yenaat beneen kii. Papa bu na ñëw lu mel ni Grand Yoff sa ngemboo fi. Exemple, làmb dafay toll. Ndax Papa bii génn këram day diis. Bu fa ngemb, bu ngembul woon foofu dana gën a pression bi dana ko gën a wàcc. Man loolu laa gis quoi.
Mais dafa mel ni est-ce que neew buñ nee suba la combat bi, xam nga ginnaaw soo gisuñu la nga statique yi nga xamante ni mooy Papa.
Estati naa ko, dama koy yéene ndam. Barke alxuraan, musuma foral mbër. Papa dama ko foral si combat bi. Barke alxuraanu karim. Dem naa ba Tiwaawan, jóge Tiwaawan ngir combat Papa, mu dellu ci dama dem ziare jour ziare général. Jóge fa ñëw seetaan ci Papa. Ñëw ba ci parkiyom. Waaye ba ma ñëwee automatiquement, billaay wallaay wa taala, fu mu def ci may kaayam dama ñëw ne ah, Papa tey du baax.
Cumukaay.
Barke Yàlla.
Fu mu ko teg. Kon arène nationale am na loolu comme cumukaay yeeg fi nga ko war a teg ak nangam ak nangam.
Arène nationale weesu na am loolu. Bi deew la de. Del xool. Grand combat. Grand combat. Toujours toujours bu dee sans combat la. Am na côté bu loo xam yaa ma ko gën a xam. Fa la bidéo bi gën a fenkee. Dafa am nag par période la, période bi bu jant bi langee. Weer bi ñu nekk. Weer yi si gën a yëpp. Côté boobooy gën. Am bi saison bi di door a tijji. Côté bee mën naa gën.
Mais loolu léeg-léeg yow daf lay jaral ba da ngay bëgg nekk côté bële.
Su ma ñëwee ci làmb ji, même sama adversaire bu toogee fee, dinaa xool làmb ji man li mu laaj. Dinaa xool man sama mbir. Combat bi passé ma ñëw, sama adversaire toog fi ma bëggoon toog. Ma xool si situation stade bi, xool xool. Jeeg ba saag rek jubali fenn, gars yi ne ma ne fii laay teg. Làmb dafay toog, mbirum jinne la.
Mais actuellement lan ngay wax ay prosom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jege, ñi nga xamante ne tey jii nii bu gëstoo ñoom rek lay gis moom Papa Boy Djiné?
Waaw, ñooñu nañ ko jàppale rek. Papa nañ ko sànni ngembali rek, ne ko demal mbapat yi, ne fu mbapat am na fa dem. Billaay bu ko defee nekk champion, day yeewaat bëreem, dafa di mu ñàkk yëpp da koy fàtte.
Nit ki ci li ngay nekk mooy làmb di bëre, mu nekk sa métier. Est-ce que boo si teglee yenn defet yi nga dégg daa war a bàyyi bëre rek, da nga war a bàyyi bëre?
Non, góor même bu dul làmb, kuy dund ku ne dund gu bi am na bis yoo xam ne nga dund lu metti. Man dama daan mbapat ba ñëw mu metti trop, doo am loo reere nga muñ. Yaa ngi dégg lu wax wala l'essentiel lépp loo xam ne am na, jàppal na ndogalu suñu borom la. Bu la kenn gëm loolu, bii neex day neex rek, bii naqari naqari rek waaw.
Am na solo. Ñu gis ba tey sa combat déggaguñu taxaw na naan di day noppaleku wala day dallu nii wala lan la luy problème bi?
Lu may doyee noppalu ko, man kay combat laa bëgg. Ginnaaw Yàlla, Petit moo doxoon suñu combat bu mu war a sotti. Su ma bëreewul ba léegi sax Petit tax.
Petit.
Waaw, ndax Petit xam nga gars yi dañ ko xaw a ragal, maa ko doon tooñee. Ne ko promoteur dañ ko xaw a ragal, bu duggee si benn combat rek duñ ci sawar wax.
Daf la jox avance wala?
Non, joxuma avance, dafa waxoon combat bi ba tënk. Ba mu des lu dul génne woon avance. Yàlla dogal sottiwul. Léegi nag ñu toogaat plateau. Benn plateau mu woote. Ndax combat bi suba dinaa ko ficeler taxawal ko. Ma ba pare émission bi mu woo ma. Te si suba si mu woo ma ay 10 heures. Ne ma maa ngi woo sama adversaire, jotuma. Jotu ko. Su ko jotee ci ngoon si mu woowaat ma ne ma adversaire bi nee na moom la amal quelques problèmes si mbirum kese affaire yooyu. Loolu laa ci déggaat.
Ok.
Waaw.
Mais gis nañ trois adversaires la la doon proposé, muy Ndigal bu Géejawaay ak ki nga xamante ne mooy Armée bu benn baraak ak ki nga xamante ne mooy Giro Seras. Ñoom ñaar ñu lay am nañ làmb, mais sa diggante Giro loolu dafa war a leer de.
Waaw, sama diggante Giro, maa koy may sens. Li tax mooy làmb ji ren dafa may bëreeg bu xale yi moo fi nekk.
Ma pare woon pour may ko sens, si moom la yàqoo. Man moom pare woon naa. Moom ak Petit moom ñoo am seen problème, xaw ma problème mu kase, xaw ma si ñoom la concerné. Maanaam man maa ak Petit waxtaan nañ ba jubóo ak samay saaf, ba mu des lu dul génne avance, déggaatuma leen. Xaaruma kenn nag, mi giroog mi ñàkk jariñoo, ñoom ñëpp ku si ñëw pare naa pour bëre ak moom.
Kon pare nga pour laal ñaq tamit.
Ñaq laa gën a bëgg giro. Ndax ñàkk dañoo bëre ginnaaw Yàlla, arbitre bi jàppale ko. Ma yenu ko ba si kaw, war ko ndomb ci biir géew gi, dóor dóoraat, arbitre ne peep, ma bàyyi mu dem laaj gisee mi ne bëriwaat. Sama àdduna loolu ma gën a métti sama àdduna si combat boobu.
Sa diggante ñaq.
Waaw.
Moo la ngeen bëgg def laa.
Waaw, yu ma ñàkk carrément sax métti ma maa ngi ñàkk. Moom mais dama ñàkk si loo xam ne dañ ma ko xañ.
Ok.
Waaw.
Kon daal tey jii promoteur bu la seet si woon proposé la ñaq, da nga koy jël bëreeg moom.
Pare naa bu yàgg. Ñàkk marle ñooy sama adversaire.
Waaw, yàgg Marley làmb la.
Waaw.
Dara dàq ko yàgg Marley tamit.
Maag marle bëgg naa ko baax. Waaw.
Am na solo, mais tey jii nan nga gisee làmb? Combat yi taxaw na de ba pare, daanaka jege si na ba pare. Ku si mel ni Quench Boy ak ki nga xamante ne mooy Alioune Seye numéro 2 ñoo war a jëflante le 28 avril fi nga xamante ne mooy arène jaar. Boobu làmb nan ko gisee?
Waaw, avant may wax si combat yow sax, may wax si doomu Grand fi am combat. Lu mel ni Papa Bari Bari, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, suñu raq la, suñu kii la, Fourière mooy njëkk, mooy bëri la kaat. Yàlla na ko Yàlla may ndam mu seddu guy ci barke Seydina Muhammad. Képp kuy doomu Grand Yoff am combat, yàlla na la Yàlla may ndam. Zarko ak ñoom ñëpp, képp kuy doomu Grand Yoff, yàlla na la Yàlla may ndam. Ndax ñun Grand Yoff la ñuy teewal saa su ne. Su méttee Grand Yoff, bu neexee Grand Yoff, ñun ay doomu Grand Yoff lañ, deretu Grand Yoff lañ. Daw ñu làqu fenn, amul fu ñu daw làqu. Grand Yoff la ñu gëm te ñun loolu la ñuy taxawal saa su ne. Comme nag il est temps, Grand Yoff am na cër ci làmb, te biddéewu Grand Yoff lu may wax dafa fenk. Ku ci góorgóorlu di nga dem. Xam nga di ñaanal sama rakk, yàlla na yàlla may ndam bu baax. Ku ci amul combat, yàlla na yàlla may combat. Loolu laa ne ñaanal baax a baax. Xam nga làmb nag am na yu taxaw. Mooy làmb ban nga ma laaj bu Alioune Seye Quench. Alioune Seye mën na bëre. Man combat bi xeex moo ko si arrangé.
Moom Alioune Seye bu dee côté bëre.
Mën na bëre. Quench yorul bëre bu ko jaaxal, bu jaaxal Alioune Seye. Wana xeex moo gën a arrangé Alioune Seye.
Ok.
Waaw.
Avantage Quench ci làmb ji lan la?
Quench avantage bi, Quench boo amul chance dëgg. Quench même bi daan Alioune Seye, mën nañu par point wala sax Alioune Seye actionné fal juum te dal ko.
Mais dafa war a taxaw sur place xeex ak Alioune Seye wala bëri.
Non, Quench bu xeesee wori. Quench lenn rek ndaanaan la, wante Alioune Seye gën a fen di bëre. Maa ngi koy dégg mi wax na, wante bokkuñu qualité de.
Lu leen différencier ñoom ñaar?
Lu leen différencier, Quench, Alioune Seye li mu bëree fan yi ci kii si mbapat. Waaw, Quench def ko te Alioune Seye ñu mu bëreel, Quench bëreewul ak ñoom. Ku daan Moussa Ndoye daan catégorie yooyu, non, Moussa Ndoye ko daan. Ku bëreeg ay Moussa Ndoye, bëreeg Modou Lo, def loolu lépp. Zos ñooñu Quench bëreewul ak ñoom. Te Alioune Seye mentalam daa yàqu woon, léegi mentalam baaxaat na, mu nekkaat na mbër. Léegi dafa taxaw pour téye écurie Waalo. Dafa wéeru woon ci Lac de Guiers rek. Lac de Guiers ni mu ko soree nii, lu arrangé Alioune Seye la.
Comme Lac de Guiers mu bougé.
Lu ko arrangé la. Day tax Alioune Seye génn.
Ah, la ko nëbboon.
Waaw, da ko nëbboon. Dañoo war a bokk adversaire. Lac da koy nëbb toujours, day bëgg wéeru te mbër bi wéeru ku ne doo dem.
Ndax Alioune Seye, comme li ñu naan daa mën a xeex, mën na humilier Quench ci xeex?
Waaw, c'est que Quench mankaan yee tax ma ne Quench ngemb li dafa tàng jër.
Moom Quench.
Waaw.
Mais lu tax ku jug ne Quench ngembam li dafa nangam ak nangam?
Bagage yi la, bagage mankaan yi la, ku ko laal di nga ko bàyyiwaat. Moo tax booy bëreeg moom doo bëreeg moom ngemb. Alioune Seye daa bëgg ngemb, moo tax ma ne Alioune Seye bëre bu mu yor foog mu dem xeexi. Quench ngemb li la.
Mais foofu bu ñu nee runkum daje ñoom ñaar jàppante.
Quench la ëpp avantage. Man bu ñu xeexee benn benn, Alioune Seye ëpp avantage. Alioune Seye léegi ba loolu dañu am toute différence foofu quoi.
Combat bu gaawee avantage kan la?
Bu gaawee Avantage Alioune Seye bu yéexee, avantage Quench.
Lu wax loolu?
Waaw, ndax Quench bu dafa mën combat bu yéex. Alioune Seye combat bu yéexam yëpp da ko ñàkk. Combat am yu yéex yëpp da ko ñàkk. Aussi moom Moussa Ndoye ak dala xool analyser combat am yàgg yëpp, moom mujj a ñàkk.
Ndax combat rapproché la war a bëre moom Quench?
Waaw.
Combat rapproché.
Combat rapproché la war a bëre, waaw.
Jege Alioune Seye.
Jege Alioune Seye mooy avantage am. Loxoom jóg mu daw jàpp ko. Téye combat bi noonu cons ko.
Ci axial la war a bëre ak moom wala ci digg géew bi?
Quench ba mu bëreeg moom ci digg géew bi. Alioune Seye làng mooy gën ci moom.
Làng moo gën ci moom.
Waaw.
Kooku daal boobu làmb daal mën nañ ci xaar lu neex.
Dina bëre, bëre dina am, xeex dina am. Waaw, làmb jooju. Bëre dina si am, xeex dina si am.
Talfa Youssou Ndour boobu le premier mai.
Talfa Youssou Ndour combat bu neex la. Youssou Ndour moo gën a xor. Talfa moo gën a fendi. Youssou Ndour moo gën a xor quoi. Gën a diis loxo, gën a wóor bëre. An Talfa moo gën a fendi. Mooy ku fendi mooy dafa mbo yaram gi fendi na bëre quoi. Youssou Ndour nag loxo bi xor na, bëre mu wóor na.
Talfa mën na agressé Youssou Ndour?
Non, munu ko. Talfa combat bu bëree ko arrangé. Youssou Ndour lu ko arrangé mooy jàpp Talfa. Sécurité bëreem bu baax, rocc loxoom dóor. Waaw. Talfa mënul agressé Youssou Ndour, Youssou Ndour loxo bi daa diis.
Liss Pokola Baldé.
Ah, combat la de.
Le 5 mai boobu.
Pokola mooy favori, wante Liss guddi ku mu munul daal, ku mu mënul daal amul, ndax xelam dal na quoi.
Pokola pour combat boobu nan la ko war a aborder? Comme parce que dañuy gis ni.
Ni mu daan bëree rek. Waru see bàyyi dara. Pokola nu mu doon bëree waru see bàyyi dara dara. Waru see Waru see bàyyi dara.
mu dox ci kaw mbër. Ok.
Dara. Ay na prix mu dox def lu mu daan def, ndax ñu mu bëreel ñoo gën a diis Liss. Ana Liss bukki timis sax kenn xamul fu muy fëlee.
Pokola mun na ëpp doole ñaar yoon Liss Ndiago?
Non, munu ko ëpp doole ñaari yoon, moo koy gën a mbaame rek.
Bu jàppante.
Suñ jàppantee, déggoo lu mu la, buñ jàppantee kii combat bu neex di nga ko gis. Di nga gis taan Papa Pokola Liss na moo tax Pokola fii de ko suuf.
Ok.
Fii de suuf si baaxul si moom, ndax Pokola loolu lay bëre. Fii de suuf ci kalkal bu sew affaire yooyu mooy bëre.
Mais xeex bu jaar yoon ñoom ñaar kan moo ko siy xeex?
Kenn mënu ko si. Ku nekk benn loxo ngay xeexee.
Mais bu ñu xeexoon nii tey avantage kan la?
Du bi avantage du kenn. Ku si jël sa kuwu morom, làmb ji mën naa yàqu. Ku si doxee ba jël sa kuwu morom, ndax ñaar benn loxo la ñuy xeexee, te benn loxo boobu fu mu dalee buntu day feeñ.
Mais ñu si bëri dañoo jël favori jox ko Pokola Baldé.
Waaw, mooy favori, ndax ñu mu bëree Liss bëreewul ak ñoom ak lu mu def dernière saison bi waaw.
Mais ñu jox la favori du la def pression en tant que mbër?
Favori taxul yaay mën de. Favori ak mën duñu benn quoi waaw.
Mais boo indi woon Liss loo koy bëri loo yow?
Su ma indi woon Liss, dama ko Liss bu ma indi woon mooy damay du ma xeex. Te Pokola boo xeexee dafa mbaame, combat yi ñëw xeex ak moom yëpp da leen daan, bëri bi laa ëpp xeex bi waaw.
Aca am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne moo di sa disponibilité.
Waaw, di kontaanaat bu baax a baax fi ma fekk mi Grand Yoff Arafat zone 7B bi yëpp. Di nuyu képp kuy yeewoo Grand Yoff Arafat bu baax a baax ah. Di nuyu samay gaayen mi Ibrahima Ndaw ah, xam nga Baye Tafa Cheikh Bambara, xam nga sama waa kër, sama yaay maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Sama yaay aw ma fayam, guddeeg bëccëg mi may jàppale. Ginnaaw yàlla bu ma tolloo fii moom la, xam nga maa ngi koy sant bu baax. Di gërëm képp ku may jàppale. Di gërëm ñoom Ousmane Sarr, Gora Sarr, xam nga Mbodj, xam nga Ablaye Fall, samay doom baay Alañ Malick ak ñoom Mon Jaam, ñoom Mbaye Bane Sëñ Abdou, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Xam nga di gërëm képp kuy sama doom baay, maa ngi leen di nuyu bu baax, di la gërëm bu baax a baax a baax. Di wax gars yi nag nañ ñëw jël ma ma bëre, soxla naa bëre trop. Xam nga pare naa pour bëre booy, képp ku pare pour bëre ak man, promoteur seet ko, sama staff d'accord, pare naa quoi. Di gërëmaat fi ma fekk bu baax a baax mi place bi, sama booy bi tijji ko, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Mi mboju di ñaanaat rek li ma ñaanoon mooy place bi yàlla na saawaan baawaan si barke Seydina Muhammad. Yàlla na yokk mu nekk ay place yi place, ndax ñii lu ñu am as néew ñun ñu koy jàppale. Xam nga ne mbër dafa metti, xooluñu lu ñuy fay. Saa bu ñu amee combat ñoom dañuy yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Kii sama combat ak Papa Boy Djiné lu ne leen la si daj. Ak raqam mooy Ousmane Sarr, lu ne leen ci daj. Te fii la ko fekkoon mu ñëw vacances, ñu sonn ci trop. Maa ngi moom ñoo bokk deret, sama raq la. Xam nga papam sama baay la. Comme nag papam ak sama papa ay doom baay la. Comme nag amuñu seen fay. Di nuyuwaat place bu baax, di wax yàlla na saawaan baawaan si barke Seydina Muhammad. Te xam nga di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Daawul Thiam maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Angel Fall, Pamba Diop, maire Grand Yoff, bëggee naan bu baax, wasalaam.
Am na solo, ñoo ngi koy kontaane bu baax a baax.